Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kon ñu dikk ak yéen tey ci li nga xam ne maanaam mooy tax koor wér. Ba tey bokk na ci lii tax maanaam koor mën a wér bi naqaa in, maanaam wa sixatuhu bi naqaa in min xaydin wa nifaas, maanaam nga set wecc ci dereeti reegal. Bu doon dangaa nekk jigéen gu doon gis reegal wala wasin, nga set wecc ci deret ji, subaa da ngay war a woor. Bu fekkee dangaa laab laataa fajar, doonte diggante bi nga laabee ak fajar jote diggante bu gàtt la, da ngay war a jàpp, da ngay war a yéene koor. Boo wooree dana wér. Wala sax moo ànd ak fajar, da ngay war a yéene. Bu la fekkoon sax ngay lekk bi fajar di jot, wala ngay naan, baa nga doon def ak joteeg sa soxna, da ngay war a gaaw denc ba set wecc. Bu la fekkoon nga sax yàbbil, bu la fekkoon nga naan yàbbi waa ngay naan yàbbi waatal, bu la fekkoon tamit ngay def ak rapport soxna, gaawal dindi. Ak donte dangaa sangu sax ginnaaw bi fajar jàllee, teewut sa koor wér na, ndax laab doonul ab sart buy tax sa koor wér. Bu defee nga jàpp na. Moo tax mu ni wa maal xadaa yi, maanaam wa in laxsatan wa maal xadaa yi in sakkat. Bu fekkee da ngay sikki sàkka ndax yow bi fajar di jot laab nga wala ginnaaw fajar nga laab, da ngay woor, waaye bu koor gi jàllee da ngay fay bis boobee, ndax moo gën a wóor, ndax mën naa am kat ginnaaw fajar ci nga laab. Moo tax sikki sàkk jooju moo tax ñu la da ngay war a fay. Ba tey tamit koor bokk na ci li tax mu mën a wér mooy nga ànd ak sa sago, amum xel. Bu fekkee da ngaa dof wala nga xam, koor waru la. Boo dofoon ay ati ati at sax ximbaliku, wax nañ ni da ngay war a fay, comme ni nga xamee ne ki gis reegal daa war a fay, ki wasin daa war a fay. Kon loolu ñu bàyyi ko ci xel bu baax a baax a baax. Moo tax mu ni wa in junna walaw sinina kasiratan, maanaam wa afaaxa fal qadaa waajibun alayhi bi amrin jadidin ka qadaa il xaadi wa nufasaa i fala yuqaal wujubul xadaa i farxun wujubul adaa. Maanaam deesul wax ni war a fay mooy bànqaasu war a jooxe. Loolu tamit ñu gën ko cee bàyyi xel. Kon nit ki bu fekkee saddum junne da koo jàpp, mu desee ànd akum xelam diirub ay ati ati at, bu demee ba ximbiliku rek daa war a fay.